Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw nañ ci koo xam ne que benn yoon leen ko mas a jël Tektal, mais bi ñu ko jëlee dafa bàyyi trace, doylu leen, doylul kenn doylul, ndax lan day wax wax yoo xam ne day ànd ak ragal Yàlla ak dëggu, yem ci lim man, maandu ci lim mënul, te nag kenn doo ko kalaame kenn, ndax lan liggéeyam da koy teg ci yoon, te loolu moom ku koy def rek yaay sama xarit ci lépp, ndax dëggu gi daal. Te dafa xaw a naqari deret, naqari deret gi moom mooy bëggul ku ko yeb, moo tax du dugg ci 18 yu jàmbur. Lu man lay def, say garab, sa ñaan, sa lépp mu teg ko ci yoon, nga teg ko ci yoon, ngeen dem jàmm na ñooy. Kooko di kan? Njaay la sant. Xam naa ne moom koor gi dina metti ci moom, woor dina metti ci moom, lekk dina neex ci moom, ndax lan Njaay la sant. Kooku mooy Sëriñ Modou Ndiaye mu Sëriñ Saliou. Sëriñ Modou Ndiaye mu Sëriñ Saliou nga xam ne que bari na ci internet bi ñuy woowee ne moom la, waaye du moom, original bi mi ngi ni toog, borom tengaat bi. Sëñ Modou Ndiaye nekk ci Dakar ci wetu Sédima bi, Touba mu nekk ci Ndaamaatu. Yéen ñi seetaan loolu yëpp leeral bi dina ñëw. Kon sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, ñun man de taalibe sëñ Saliou la, ndax bëgg naa sëñ Saliou. Léegi nga jël sëñ Saliou mel ne yaa ko moom yow kese, te ñun ñëpp ñu bëgg lu baax. Kon ñu ngi siyaar njaboot sëñ Saliou yëpp, di leen ñaanal sëñ Cheikh yàgg fi lool te ànd ko wér. Sëñ Moustapha Yàlla dolli ay leeram bu baax ak bépp kilifa diine bu jiitu ji rek. Sëñ Modou, ñi lay siyaar di kontaan ci toogaat ak yow, ndax sa émission day neex, ndax nit ñi dañuy bëgg ci yow te duñ la mere, duñ ma jàmbat, duñ ma kalaame ak yow, te loolu moom ku koy def rek damay kontaan ci yow. Mais géej gi nga fi géej nee nga dakk na, kon waa bitim réew dinañ xam ne sëñ Modou Ndiaye ñëwaat na.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Cheikh, xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, sangu-sang yi, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm Serigne Saliou Mbacke sunu yaakaar tey ak ëllëg. Xanaa di dellu rafetluwaat rek ànd bi ni àndaat ak yéen fii ci Tektal TV, ci seen émission bi nga xam ne leeral ci wàllu xam-xam ak faj ak ñaan Yàlla. Ñuy nuyu mboolem ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di ñaan sunu kaddu fekk la ci jàmm, fas yéene ànd ak yéen rek yaatal ci xam-xam ak faj ak ñaan Yàlla, incha allahu rabbi.
Sëñ Modou, noonu def ak tabaski bi ak xar yeeg ba faro?
Déedéet.
Faro da nga jël lu yam.
Waaw.
Da nga jël lu yam.
Dama ko bàyyi njóobeen nii rek.
Njóobeen yi moom du lekk bu baax.
Waaw, man de aayuma ci wax dëgg Yàlla.
Kon doole ay yàpp nii nooy def, da nga koy xool rek nii.
Waaw, danaa ci barkeel tuuti rek.
Barke ah, loolu moom soxna yi dinañ ko lijjanti ba xam.
Waaw.
Barkeelu bi barkeelu bu dëgër la doon wala bu yem.
Bu yem rek.
Mais yaa ngi baalu àq ñëpp, di baal ñàkk àq ñëpp.
Waaw, xanaa di baalu àq ñëpp tamit ci julli gi nu génn. Di ñaan saa borom boole nu jéggal, di ñaan ñëpp jéggal nu, ñu jéggal ñëpp, di ñaan saa borom boole ñu jéggal ñun ñëpp, ñu teew ko ay déwén déwén te kenn bañ a manqué.
Macha
Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu fekk ko ay déwén déwén te at mu ñëw rek dàq mi romb.
Dàq mi romb.
Ci barke Sidina Mohamed. Saa borom mën na ko.
Li nga sol lu rafet bi.
Waaw, lii de sama rakk moo ko ñëw.
Sa rakk.
Abdou Baaxe Lam, waaw.
Abdou Baaxe Lam fan la nekk?
Waaw, moom mi ngi nekk Dakar. Hôpital Dalal Jàmm. Hôpital Dalal Jàmm foofu la nekk. Ndeysaan di rakk ju baax ju mën a ñaw, day dem xotti tiise ñaw ba mu rafet, mu boole ko maraakis yi ñëw andil ma. Waaw, xam naa daal ñaw góor moom loolu bi ñuy wax garam bu xaftaan, saa borom dogal na mën na ko Waaw, këruwuma ko, waaye nan ko joxe après incha allah.
wala këru ko? Numéro kon moo nekk noonu ah.
Waaw.
Numéro Abdou Baaxe Lam naa def mu ñawal ma ko.
Incha allah.
Incha allah. Man nag ki ma ñawal Julien Diémé la, Empire de l'élégance, mu ngi ci station Xaar Yàlla ci wetu jàkka ji rek, ci wetu siège PIT ak Adama Faye bi. Julien Diémé, 77 783 29 03, 77 783 29 03. Yéen bi nga xam ne que comme Diomaye ak Sonko rek lay nurool, moom lay dóor bu baax a baax a baax. Julien Diémé, Empire de l'élégance, ñaar ñëpp may dem fii nga may ñawal, ngay dem fee mu lay ñawal. Sëñ Modou Ndiaye, léegi nag lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. Maanaam yow faj ak ñaan ak émission bii may def muy émission Tektal ci biir Tektal TV, kafuma ci, fowuma ci, résultat mooy sama xarit ak ku koy teg ci yoon. Te ba fii may waxe yow invité naa la, musuma am benn problème bu jóge ci yow. Ndax lan sa liggéey yaa ngi koy teg ci yoon. Ba fii may waxe yow, kon Yàlla na wéy bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Ngay jot retour yu positif yoo xam ne que maa ngi la koy wax yéen nii ma noppiwaale ko. Parce que dama ne ay résultat buñ ko mënee wàññi rek mooy bariwul. Bu baree rek doo ko mën a wàññi. Moo tax bu ma maandu rek mooy war ne la nit ñaa ngi bég ci yow. Maanaam bu ma wanee kenn kalaame wu ma rek mooy kon sant Yàlla. Mooy équipe bu demul Toogul demi final rek da ngaa dem final. Kon gëm nañ ne sa liggéey yaa ngi koy tekk ci yoon, di ñaan Yàlla mu la fa la cat ba li nga yenu mu diis nga mais nit ñi di ci gën a gis seen bopp bu baax.
Amiin yaa rabbi.
Léegi nag balaa ñuy sori damay xam ne kii ku jafe jot la, mais damay joxe numéro bi ngeen jàpp ko bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, da ngay def 77, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. Émission bi nag dina neex, dina yëngu te njëriñ dina feeñ.
Incha Allah.
Topp leen ko ba fin ba lépp luy njëriñ dina ci feeñ ak yu leen di wax sax ngeen defal ko seen bopp pour mën a jëriñ. 77 762 77 776 26 02, 77 776 26 02. Am na WhatsApp ah. Beneen bi 77 193 92 72, 77 193 92 72. Sëriñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou nekk ci Kër Massar ci Sédima, nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee dafa nekk Touba, mi ngi ci Touba Ndamaatu. Am na ñuy wuyoo nag naan ñooy sëñ Modou Ndiaye, mais ñooñu du moom. Di coller ay vidéo yëpp ngeen moytu ko, bàyyi ko xel. Sëñ Modou Ndiaye borom tengaada bi original bi di yëngu ci wàllum seet, borom seet gu leer gi leen invité ci Tektal TV. Ku bëgg a duggal sa bopp këram, sa kër ci biir Sédima, nan lay def? Ak ku bëgg a dugg sa biir kër ba ci Touba Ndamaatu, nu muy def?
Waaw Cheikh, xanaa di sant Yàlla rek, daa àdduna moom moo baaxoo noo xam ne bu sa ginnaaw yaatoo rek lépp dana bari. Fi ne sëñ Mun Njaay mat na 30.
Man na 30.
Wa maa la baa ma ëpp ko sax. Ay numéro Tigo, numéro 78 ak 75, waaye saa borom dénkuñu numéro yooyu. Ñaari numéro yi rek mooy sama numéro man yu sama jëmm, waaw. Léegi nag li Yàlla dogal mooy képp koo ci xamante ne bi damay alerté. Alerté naa ba sonn, waaye bis bu set du tee ñuy créer ay compte TikTok, ay compte Facebook naan ñooy sëñ Mun Njaay, te man awma compte TikTok, awma compte Facebook mooy dugal ay vidéo. Da ngay su créer compte def ci sama vidéo ba mu fees def ci numéro am. Di lekk xaalis jàmbur rek, loolu ñu di ko def.
Kon ngeen moytu de.
Alerté naa nag ba sonn. Waaye
est-ce que jafe jot bi tamit loolu du ci kii, loolu noonu la def ba jot la?
Waaw, xam nga bu fekkee ne Yàlla daa dogal ñëpp riir wut si la te nga fas yéene teg sa mbir ci yoon.
Waaw.
Day am temps boo xam ne nag faaw téléphone bi da nga koy teg ne ba liggéeyal ñi nga digale bañ yónnee sa alal ba pare. Loolu mooy waral ñàkk jot gi, waaye man awma appel bu may moytu, man awma mbedd mu may moytu, loolu la Yàlla dogal. Waaye nag su fekkee ne da ngaa ne téléphone bi ku ne laawoon naa la fu ma la koy dugalal, kañ ngay liggéey?
Kañ ngay liggéey.
Waaw. Waaw, moo tax nag day am temps boo xam ne moom faw ñi ñu digaale ak ñoom bañ jël seen alal jox ñu, danañ leen sonnal li ñu leen war a liggéeyal ñu liggéeyal ko ban jot ci, doog a mën a tegaat, jéem a mën a jëlaat keneen mu bokk ci. Ku ci Yàlla boole nag da nga ci bokk. Waaye daal lii maa ngi koy bàyyiloo xel sëñ Modou Ndiaye, ku ko soxla.
Waaw.
Dakar.
Dakar.
Sédima ngay ñëw.
Sédima.
Waaw. Boo ñëwee ba Sédima.
Waaw.
Station Sel bi.
Station Sel bi.
Foo ne Saalu Balla Gaye ñu ne la jëlal mbedd bi ci kalandoo yi. Boo ñëwee ba ci Saalu Balla Gaye ci jaaykatu café, boo taxee boo ne ko kër sëñ Modou Ndiaye mën la boo tourné dem fa. Ku ma bëgg a gis te farewoo Dakar, wala nga nekk bitim réew, yónneel sa jabar wala nga yónnee sa mag wala sakk mu ñëw jàkkaarloo ak man, lu ñuy wax ñu waxante ko. Waaye gis ku kole rek nga yónnee ko sa xaalis, boo paree woote ci numéro yi baaxee nag naan ba ma dugalee sama xaalis nañ ci teey.
Nañ ci teey.
Bu dee ne Touba la, boo ñëwee ba Ndaamaatu kër sëñ Modou Bousso Dieng Lansar, boo taxee ci corniche ba foo ne kër sëñ Mun Njaay, danañ la wax saret yi fa jëm wala oto yi fa jëm.
Dégg naa daa am koo ci plaintoon sax ci jaawale bi nii, kooku nu demeeti noonu?
Waaw, loolu moom saa borom dogal na ay plainte yi ñu ci def sax bari na ba teg. Dem nañ fee session de recherche, def nañ ko fa, def nañ ko Kaolack, def ko Touba, def ko Njaaréem. Ndax làqu ci image doomu aadama di lekk alalam. Bu ko defee ñu jàpp ne yow yaay lekk seen xaalis, loolu dafa metti.
Dafa metti.
Bari na ci ñoo xam ne dugaloon nañ seen xaalis, mënatoo ñoo jot ci numéro yooyu, waaye bañ demee ba gis ma commencé waxal bi numéro yi ci sama làmmiñ, dañoo wëlbatikuwaat ñëw ba ci man.
Ñëw ba ci yow.
Ne ma nag ñu baal àq, ndax man dugal naa sama xaalis ci nanga, waaye yow laa jàppoon ne yow laa lekk sama xaalis, yaa lekk sama xaalis, barke Alxuraan. Te man bu fekkee ne da nga maa jox sa alal million, boo ma ko joxee tey, boo ma naree teg pression, boo yaakamte dama la koy delloo. Ndax loo ma jox nit jox na ma lu ko ba pare toog. Sama liggéey nag dama koy teg ci yoon, kenn nit laa. Waaye ku ma digaaleel ba maag yow li nga ma wax, li nga ma war a jox nga jox ma ko, ma bind ci liste bi teg li ma la war a liggéey, bu neexee suñu borom da nga ci jot. Te boo jotee da nga sant Yàlla.
Bu baax ñu xàmmee ko bu baax. Ko jël leen ko ñu xàmmee kii mooy sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou original bi. Bokkut ak arnaqueur bi, bokkut ak dóorkat bi, bokkut ak kii collage yi vidéo. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Am na client sax dégg naa bu ñëwoon sa kër, ñëw ba agsi rek di kii, nga ne ko yow kaay nag, yow man maay original bi, maa ngi nii ba pare nar ko plainte far baal ko.
Waaw, moom dafa xëy. Moom dugalu doon sax lu may 25 000, xam naa yitte ji daa rëy ci moom lool, gars yi lekk ko pare boole ko yeneen, boole ko ay boole ko. Mu wéraal gis beneen numéro original bi woote ci nag di tegtalu ñëw ba ci kër gi, ñëw na ba taxaw ci bunt bi woote ba dégg téléphone bi sonné ci fàllu.
Daa jékki-jékki rek ubbi bunt bi ñëw dugg. Naa ko sëñ bi laa soxla, mu ne ko jàll si bismillah, mu ñëw toog. Naa ma sëñ Modou maa ngi siyaar, ma ne ko toogal, mu toog naan man kat damaa am jafe-jafe maag sama benn xarit fa ñuy liggéeyee. Toog ba mu yàgg mu jékki-jékki ne ma bon sëñ Modou police laa jóge nii, dañ ne ma soo demee ba agsi na nga ñu wax fu ñu nekk ñu localiser ñu localiser ko. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma ba ma yónnee sama xaalis ba tey mënuma laa jot ci sa numéro yi, ci laa gisaat ci bii jot la, nangootoo ma wax lu leer. Ma ne ko ci ban numéro la? Mu génne capture bi muy 78. Ma ne ko 78 bi nga ko yónnee, mu ne ma ne ko yow man nga dem police déclaré, mu ne ma ne ko yow dañuy jóg ànd fa nga ma déclaré fa la ñuy dem, yow man maa la yóbbu police.
Mun nga yow
Mu ne ma ah sëñ Modou, ma jël vidéo bi ma leerale ñaari numéro yi, daal di ne ñiy arnaqué nangam, daal di koy wan jox ko mu xool ba pare. Mu daal di ne lii kay mën a nekk, waaye man neen naa sëñ Mun Njaay mii génn du mooy lekk mooy bloqué nit ñi. Ma ne ko nag léegi yow yóbbu woon nga ma police ba ñëw ngir ñu localiser ma jël si ma, léegi yow da ngay jóg ñu dem police ma ak moom. Mu toog fa nag naa ma man kay damaa xam ne erreur la. Ma ne ko boo gisee may leeral di wax numéro yi ci sama làmmiñ lii moo koy waral, ndax man puusuma paasuma randuwuma, ku ma soxla ma nekk Dakar da ngay ñëw toog jàkkaarloo ak man.
jéggulu.
Yónneewu ma ay ñaan ci privé. Boo nekkee bitim réew mën ngaa yónnee sa jabar wala sa rakk wala sa mag wala sa jarbaat mu ñëw toog, waaye man du ma koy joxee ñaan ci privé.
Koo wóolu.
Dëkkuma Dagana, dëkkuma Saalum, dëkkuma Kaolack, Touba laa dëkk.
Dëkk Tuubaa nga dëkk.
Dakar Sédiment laa fay nekk, Saalu Balla Gaye.
Masha
Ku woote ci yeneen numéro yu dul ñaari numéro yi may wax 77 776 26 02, 77 193 92 72, samay numéro sama mag moo yor appel normal yi, ci sama wet lay toog bu may liggéey.
Allah. Waaw, dina la jot jëran yow. Waaw non, waaw,
Appel normal yi, appel WhatsApp yi maa koy wuyul sama bopp. Su ma jàppee bàyyil ma vocal, su ma paree danaa ko liir tontu la.
jeex na, leer na.
Waaw.
Kon dóorati nag yow la, lii leer na bu baax ci Tektal TV, sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou. Léegi nag li indi coow li muy wàllum seet nag, dañ bëgg a xam sa degré seet, maanaam ni nga ci xewee, ni nga ci baree coow, ni nga ci say mbiree law, lépp ñu ci mu nga de te bësu seet daal. Seet bi maanaam am loo jàng la, loola loo dond la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala lan la ba tax ngay jëli assurance ci seet?
Seex, ku ñemee ku ne dañ laa déey.
Waaw.
Jàngoo bëgg a tari munta nekk.
Mënta nekk.
Waaw, loo doon ab sëriñam rek da ngay doon ab dongam. Fii bu ma xëyoon tey ubbi sama place mécanicien danaa yàq moteur yu bari.
Oto yi bari ngeen ko yàq.
Waaw, wala ma dem wala kii ñëw te dem ubbi place menuisier dana yàq bant yu bari. Léegi nag cooli ci teen bi gaa yi amul baag la. Lasraar du lu ñuy jox ci xel mu neex. Wàllu ñaan Yàlla lu fi mag ñi bawoon la mooy ay kayfiya, waaye kamaatara doxu ci. Gis fekk mag sama baay daana ko def, sama maam daana ko def, bi mu fi nekkee amoo ci moom soxla, mu jógee fi rek nga ñëw dajale kayfiya yi di copier rek niñ ko bindee nga tegale noonu, demewut noonu.
Di jox nit ñi
Waaw, demewut noonu. Mag ñi am na ci loo xam ne dañ ko daan nëbbu, code la.
ay code la.
Waaw, rawatina lu demee ci wàllu xaatim, bari na ci ñuy ñu ne dañuy ñaan nit, ñaanal nit muy ubbiku, ña fay ñëw dañ koy tëj, dañ koy yokk jàngoro.
Dañ koy tëj sax.
Mooy waral nit ñi naan dem naa fu ne gisuma dara.
Suma dara
Loolu moo koy waral, ñàkk xam na nga def wala ñu jox la loo xam ne yow day yokk sa jàngoro.
day yokk.
Moo tax ñaan Yàlla faw xam-xamu asraar lay doon, wala mu doon xam-xamu sunguf, te looy jàng la, lu fi say mag bala wala looy lu fi say maam bàyyi la nga jarbu ko, wala muy loo dem jàngi ko.
Waaw. Gëstu ji.
Waaw, gëstu ci ko ba xam ci lu leer doog a ñëw toog. Te wàllu ñaan Yàlla lii ñuy wax lasaraar, sëriñu lasaraar bala nga koo doon, sayful asraar bala nga koo doon, dangaa mën a seet.
Set.
Waaw, te seet bala nga ko mën dangaa jàng misaanul xuróof xam ko, jàng xilmu nujoom, jàng xilmu xawaatim, jàng ilmu ismullaahil ahsam, doog a mën a nit ki mën a ñëw ne la aajo sàngam, nga ne ko may ma, jox ma sa tur ak sa tur yaay ak sa date de naissance, nga xool ko xam moom la mu war a def, nga ne ko defal lii.
Misaal moo wax. Ilmu Xam lan la woon def.
Bu ca ñaan Yàlla ga desee nag la nga garde tem ngay gëstu ko muy lu mag, nga jaar foofa mu saafarawu.
Masa.
Waaye man saa borom daa dogal seet gi may seet Seex, man Yàllaa dogal rek, Yàllaa dogal rek lu ma dugg coow am ca.
Waaw. Ak may la daal wala coo am ci.
Waaw, ndax seet yii ñu def nii bi ma ne bi may génn di seet ci ramlu, léegi koo dëpp micro mu ne la damay ramlu.
Damay ram la.
Ramlu yi nag mën naa mat 100,
Mën naa ma 100 mais wuti na.
waaye ramlu bu ko nit ki waxee da nga xam ba xam kii li muy wax lu mu xam la wala lu ma xamut. Ramlu daa doon loo xam ne 16 buntu la, 16 buntu la.
16 16.
Doomu aadama 16 buntu moo ne ci moom. Doom bu ne am na lu muy wax, doom bu ne am na lu muy wax ci mbiri doomu aadama gi.
Déglu leen bu baax.
Doom bu ne daa am kër gum dëkk, waaye mën ngaa ramlu ba bàyyee doom yi tuxu, maanaam
Fukkeel bi mun ma njëkk na la fukkeel bi ci lu muy dox rek doo ko mën wala fukkeel bi ci lu muy dox.
waaw.
Tektal TV borom tengaade.
See xam nga doom bu ci nekk dafa am lu muy jàngale. Yaa ngi dégg ay sa kii sa rakki sa kii sa ay sigal ak am na ci yoo xam ne jàngalewu ma, kot laa ciy def, damay leeral nii rek.
Ay code la, ay code la.
Ay sigal ak ñoom ñooñu comme ni mu demee, bu fekkee ne Yàlla daa dogal doom bi nga ramlu ba bàyyi, buñ la tëralee ramlu bi kër gune daa am doom bu fa dëkk.
Waaw.
Waaye yow mi ramlu mën ngaa tudd tur nit ki jàng la ngay jàng ramlu ba ramlu bi bàyyi, léegi doom yi day toxu, lu caaga ne fa mu dëkk lay nekk. Léegi nag boo bëggee xool aajo ba, doom ba nga xam ne ci kuutal la nekk, kuutal mooy tukki ci wàllu luy dem ci tukki, xam nga ban mën naa bañ a nekk këram.
Tukki. Mën na bañ nekk këram.
Waaw, nekk ci geneen kër.
Këram.
Waaye bu boobaa këram moom doom ba fa nekk ak doom ba waroon a nekk foofa ca kuutal fam nekk fam tuxu, ñaari doom yooyu nga boole ko, boo ko juralee am na résultat bu mu lay jox ci téere ba nga yor.
Waaw. Toxu.
Li may wax nii nag ñi maîtriser ramlu, ñi xam ramlu ñoo koy xam.
Ñi xam ram
Mais du caagane da ngay ñëw rek di ramlu ba sees bunt yi génn rek nga tiim di wax, déedéet.
nga
Mën ngaa ramlu ba sees bunt yëpp génn, waaye léegi doom bi li muy wax mooy problème bi.
Mooy problème.
Nga mën a xam ne Seex kayit yi muy lijjanti lii ko gàllankoor, wala yoon wi muy dem bi sàngam bi moo ci gën, wala match bii may seet kii ndam li fii la fare, waaw, wala làmb ji may seet ndam li ci kii la fare.
Fii la nekk. Kii la fa.
Loolu da ngay xam doom bi dox ci lii. Boo ramloo ba bàyyi doom ba bu nekkut ca kër ga mu dëkk, kër ga doom ba waroon nekk, doom ba fa ne ak doom ba fa dëkk fañ nekk ñoom ngay jëli ñoom ñaar. Am na loo koy jural di ko juralaatee, dana la wax résultat bu leer naññ ci la nga bëgg a seet. Moo tax nag fi ne ñu bari seet gi di leen lënt ba lu ne ñuy xalaat, waaye man am na loo xam ne mag naa ko man, ndax ba jàng jotee damaa jàngi comme ñëpp, ba jàngi jotee da awma jot gi, ba jàngi jotee damaa jàngi comme ñëpp, bi toog wax jotee damaa génn toog wax.
Ngeen xalaat xam na. Ay def ñaari vidéo ak yooyu waaw.
Te Seex ba ma dalee toog wax ba tey yaakaar naa tegtal gi bokk na ci ñi ma njëkk a dëkk micro boobu ba léegi jàmmay am ak njuba fii ne du ma ne ku ma ñaanal sa aajo faju, waaye
Waaw. Billaay te jàmm rek laa gis ci yow. Te ñaata nit ñoo jaar ci yow ñu ma xam. Déet man dama xam ñu dul jeex ñu bëgg ci yow.
bu ma ñaanalee 100 maa ngi giñ ci rasulillahi, mën naa ne 95 ya ak juróom saa borom rus na ma ci seen aajo faj ko mu jaare ci sama loxo.
Déet man sax dama ci boole ak ñoo xam ne que dañuy yërmande bi ñu gis ci yow, maanaam tey liñ amee ci yow ci prix bi ñu koy amee dañoo gën a sonn faneen te amuñu fa.
Waaw waaw waaw
Yërmande ñu ak ay sawarte gi ngay def ko ci jàppale leen ak lu leer ci côté ay sarax. Bëgguma ñëw ci lu ñëwagul quoi, mais dama bëgg ñëw ci seet bu bari après dugg sarax dugg ci leneen quoi.
waaw. Léegi nag moo comparé, moo tax seet googu ma jar ba ko, te seetu ramlu dafa am tërbiya, am sarax yoo war a def ba rawxaan yi di la déggal.
Ba tax xam ni
Ñi xam ramlu danañ ci xam dara, maanaam duñ la jàngal ramlu bi nii rek ngay ramlu siis bunti génn ngay wax sa xel, daa am sarax yoo xam ne ramlu bi da koy laaj.
da koy laaj nga di ko def
Yow mii ramlu nga di ko def da lay dimbale ci lu bari. Am na ci loo xam ne sax da ngay dem ba doom yi li mu war a wax yow da ngay tëdd ñu di la ko wan, nga di ko xam ci menn mbir, nga ramlu ba doom ba génn wax la dara nga tëdd mu wan la ko.
ñu di la ko
Loola ramlu daa am sarax, sarax buy tax rawxaan bi déggal la.
dafa am
Loola nag mën ngaa maîtriser ramlu, te boo xamut loolu liy tax rawxaan bi déggal la mënoo ramlu ba gis nit ki. Man Seex ba ma dalee seeti ramlu ba tey maa ngi giñ ci rasulillahi, musuma seetal nit mu ne ma gisoo ma, musta am.
ah
Barke alquran ma seetal nit kay da ngay taxaw di résumé naa ma daa mel ne yow dañ maa wax, dañ laa wax sa mbir, te yaakaar naa am na client boo xam ne boole nañ ma woon ak yow.
am ko ki la boole xam naa ko, xam naa ko.
Wax na la ne la Seex de su ma la nëbbutoon ne la kii dañ ko wax li ne ci man ba pare nga doog maa boole ak moom.
Ndeysaan. Non moom kay man dama ci am sax, am na ku nekk France, am na ku nekk Allemagne, am na ñoo xam ne que big bin big parce que damay bañ a dugg ci côté sarax bi ak yu mel noonu, maanaam nga defal leen loo xam ne que dañ ñëw ak si kontaan kontaan koo xam ne que munoo ko comprendre quoi.
Waaw
Maanaam da xam bëgguma loo xam ne que xam ne bañ a ñaan sutura la nan côté daal, maanaam daal bëgg naa ci moom.
waaw, waaye li ma bëgg nga xam ko mooy léegi kese daan noxati béy, bu jàng jotee da ngay dem jàngi, bu toog woote jotee nga toog wax lu ne jaay. Li bank ay tànk bankul am xel, nit ñi ay xel lan yor, yor ay bët.
Dofuñu.
Nangam maa ko fi dàq, comme neex ñu dëppale micro bi nga ne nangam maa ko fi dàq wala nangam maa ko man, waaye affaire bi résultat la.
Résultat.
Góorgóorlu bay am résultat.
Macha
Résultat nag li koy maye mooy teg sa lépp ci njub ak dëgg ba pare ne ca la nga war a ne.
macha Allah.
Waaw, muy nag lu wér. Moo tax seet moom ku Yàlla dogal ñun ñu defal la ko am nga tawféex.
Kon jigéen ñi wër seetkat yëpp ñu woote ci numéro yi
Ku woote ci numéro yi da nga am lu leer bu neexee suñu borom.
di nga am lu leer nañ.
Ndax man ñaari façon seet laay seet, te nit doomu aadama yi ñaari yëpp laa koy seetal.
Incha Allah.
Damay ramlu sees bunt yi, li ci génn ci say mbir, sama seet dalay wax yow loo dund ba romb ko,
16 bunt yi loo doon du bor loo dund ba romb ko fi nga toll ak fi ñëw
loo dund ba romb ko, wax la ci fi nga toll ci say mbir, wax la ci li ci sa kanam loo xam ne ñëwagut.
ñëwagul.
Mën na laa wax tamit ci sa njaboot wala ci sa famille wala ci koo xam ne jege na la, day génn ci seet gi.
Li la wër daal day mel ne virus la daal, lépp lay feeñaale.
Waaye Seex sama seet lépp lu mu la wax solution ba ci wàllu sarax dafa la koy leeral.
Waaw.
Bu dee jafe-jafe sarax ba koy fànq, bu dee lu kale sarax ba koy jàppandal, wala sama lii may lijjanti nangam sangam danaan la defal sarax bii nga def ko.
Ba
Am na ci ñooñ li may jëflante ak ñoom, seetal leen wax leen ni sarax, ñu ne ma léegi ñaan yi ñu waxaale ci ñaan yi ba pare sarax ya la ñuy def, loola décanté nga xam ne ñaan duñ ci jot a jot.
Mbir yee baax duñ ci jot Masa kon leen gore ah.
Barke Alxuraan Miraaran miraaran. Moo tax su ma la seetalee ramlu ba pare wax la sarax yi, boo ko defee da nga gis tawfeex. Beneen bi ci dolli ko, danaa la laaj sa date de naissance.
Sa date de naissance am na ñu ko dul xam nag de, waaw.
Waaw, loolu boo ko xamut am na feneen fu ñuy jaar foo xam ne code la, du ma ko tasal ngir sëriñ si, waaye xam nañ ko.
Plan B am na.
Date de licence maanaam burju ak kawaakib moom la mag ñi daan wax, mooy tabia ak biddiw. Loola nag faaw nga xam burju, xam kawaakib. Fukki weer yi ak ñaari ni mu tegaloo ak semaine yi ak bis yi. Bis bu ne am na biddiw bu ko moom.
Am na bitiw bu ko moom.
Waaw, biddiw bis ba nga judd, biddiw ba ko moom ak tabian ba ci doon dox, burju ba doon dox, ca ngay bokk yow. Bu boobaa nag nit ki boo ko bu xamee ilmu nujum, boo ne ko le 24 avril, day xam ne yaa ngi bokk ci burju xamlu.
Le 24. Le 22 avril.
Waaw, burju xamlu ngay bokk. Tabian bi doon turabi yu, biddiw bi nekk suxratu, bi sarax bi doon àjjuma. Xam nga lii du affaire kamatara looy jàngale mu ne sa bopp.
Du gaaw.
Nga xam ne man date de licence boo ma wax, ma wax la sa biddiw, wax la sa tabian, wax la bisu sarax ba, wax la heure ba.
Waaw. 23 décembre.
23 23 décembre mooy bi mooy mujj ci at mi.
Décembre. Waaw, 23 daal décembre.
23 décembre
Waaw, maanaam 23 fan ci décembre.
burju jat yu, tabian bi turabi yu, biddiw bi suxaal, bisu sarax bi samedi.
Bisu sarax samedi.
Waaw, turabi yu mooy suuf.
24 février.
Ah,
24 février.
24 février burjul xóot, tabiya bi maa yu, biddiw bi mu sari, bisu sarax bi alxames.
Waaw. 10 avril.
10 avril burju xamlu, tabiya bi naari yu, biddiw bi marix, bisu sarax bi talaata.
22 avril.
22 avril burju sawru, tabiya bi turabi yu, biddiw bi sóoratu, bisu sarax bi àjjuma.
29 juin.
29 juin burjul misaan, tabiya bi hawa yu, biddiw bi xataaridu, bisu sarax bi àllarba.
Burjul Misaan. Barke Rasul. Kon daal ñii ñëpp bis yooyu mooy seen sarax. Ah, te loolu moom du duy làmbatu daal.
Waaw, dafa am loo xam ne da nga koy maîtriser, mu mel ne table ci sa mbir, ndax weer yi dañ dut fekkante, day am fii ca lee, am fii ca lee, ab takk lay doon.
Waaw. At yi tamit ab takk lay doon.
Waaw, ndaxte mën ngaa tàmbalee ca weer wee te doo fa àggalee, nga àggale ji ca weer wee, mooy waral sof bi ak mottali bi.
Fan nga
Léegi nag lii boo ko xamee ci nga mën a génneel nit ki saraxu tabbiam ak saraxu biddiwam.
léegi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ci nga mën a génneel nit ki saraxu tabbiam ak saraxu biddiwam, ginnaaw ba saraxu ramlu bi génnee pare, muy jàppandal mbir ak yi fànq jafe-jafe.
Léegi kii sa seet dina génn tur, xam nit ki nu mu tudd.
Man sama seet bu mën naa génne tur, waaye du ma ko wax, ndax man du ma wax luy jàbbali sa ay nit, du ma wax luy yàq, du ma wax loo xam ne dañ naan ay ku ñuul kee, ku xonq kee, ku weex lu ma lay wax dama lay wax firnde ju leer nañ nga xam ko.
Doo wax lu yàq. Kun sàcc ba pare mu xam sàcc bi wala dina feeñ wala du feeñ, mën nga ci dara.
Waaw, bu fekkee ne sàcc bi matul 3 fan, boo dikkee ma leeral dana feeñ wala niñ ko jëlee wala nangam ngay dem def fa da nga ca jot, waaye bu mënta 3 fan mënuma ci dara.
Matul 3 fan. Waaw, bu weesoo 3 fan rek pare nga ci.
Waaw,
Dégg ngeen ko bu baax a baax a baax, sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou. Kon li mu wax ci seet ci côté bépp mbirum Sénégal nag, comme par exemple Balla Gaye, Modou Lo dinañ mas a bëre wala yooyu dinañ mas a bëre waat ak yooyu, doo ko xool, mënoo ko toog fii wax.
mënumaa toog wax ko. Man Cheikh, lu may wax day leer. Ba nga ma dalee dégg may wax ba tey, mosoo dégg ma wax loo xam ne dañ maa dellu ginnaaw ne yaa ko fa waxoon. Xam nga li tax?
Yow doo ko ni vaar daal.
Xam nga li tax? Mooy bala maa dugg ci mbir dama koy seet ba mu leer ma ne lii am naa ci yaqin, bu ci xel-xelee rek du ma ci wax. Waaye su ma ne laa lii mooy am, xamal ne teg naa ko fi wér, ndax sama seet lu mu la wax ci lu wér, lu newut, xam nga lu newut ci lu leer, newut ci leer, newut ci lëndëm, mooy luy def nii. Loolu loo ci wax rek mën ngaa juum. Waaye loo xool ba mu tëdd benn côté, su ma la naa lii la, boo amoon 100 ans loolu ma la ci wax dee koy dindi.
Pape Thiaw dina am équipe nationale ndam wala wóorul?
Ah, loolu leeru ma. Waaw, bu ma ko seetoon daal danaa mën naa la ci wax lu leer, waaye bu ma ko seetoon moom du ma wax lu ma kenn di delloo ginnaaw baalu ma yebe moom.
Leerul la, seeta ko. Jeex na. Kon yow yaay seetkat bu mag bi wala seetkat bi gën a mag ci seetkat yi?
Waaw, bu man de bu ma neexee man damaa yëkkat sama loxo ne maa ko dàq ci àdduna, ndax kenn dàquma ko moom. Lu ci nit di wax lu leer maa ngi ko ci wax mu leer, te la ma lay wax dama lay wax solution ba ngay jaar loola saafara wu ci kàttanu Yàlla.
Nga jaar noonu.
Waaw.
Léegi nag ñu ñëw ci kaañu sëriñ si. Sarax dañ naan mën na fànq sarax, ñàkk def sarax mën na yàq lu bari, ak saraxe te sarax bi génnul, maanaam génn fu mu jóge te génnul fu mu jëm. Loolu est-ce que comme sëriñ bi wax nit ki sarax ba pare compliquer ko ba sëriñ bi rek ko mën a defar ba pare jël kii bi jaarale ko yaraax foofu nag maa ngi ci yeneen ñi. Am na ñu lay wan sarax am xar ne la sa xar maa ngi nii, ne la sa waay ngay góor, ñu def ci ñu jigéen tamit ñu ne soxna si, fekk benn vidéo lañ téye bu góor ak bu jigéen, ku jigéen ku ñu ne ko soxna si, ku góor ku ñu ne ko sawaaj sëñ bi, bu ko defee téye ko téléchargé ko téye kun ki ñu ne la nga saraxe xar laaj la xaalis bi.
Te sëñ mun Njaay
Loolu tamit tappale googu daa mel xam nga ko de, lan nga ci wax?
Seex man sama sa man du ma man bu ma la seetalee du ma la ñaanal te saraxewoo. Boo ma doon fay 1 million sab sarax doon 100 000, sarax ba dana génn ba mu leer ma. Man nag du ma laaj kenn sarax.
Xam nga ci dara. Dama lay seetal ne la say sarax lii la.
Waaw.
Xoolal ku la doy mu tax wala ci nii ak nii nag lañ koy defee.
Nii lañ koy def.
Nga dem def. Boo ñëwee ne ma ñaan loo ma ñuy tàmbali la nga ma jox lew na ma doom ma liggéeyal la.
Ñu tàmbali.
Boo ne maa nag am na yenn som yi bu fa yeggee nga ne may jawaama ci doy nangam sangam, moom bis ba laa lay wax ba may dem. Sëñ Seex maa ngi nii ci daral gi.
Yabal waaw.
Le 4 avril 10 heures nangam nangam di wàññi ngay xool.
Nañ
Tourné nañ ñëw nañ ci kër gi ñi ngi nii di ko defar. Seex Taalif sa sarax baa ngi nii.
waaw.
Le 24 avril heure tel loolu mënu ma ko envoyé waat keneen.
Waaw, mënoo ko tudd
Bu fekkee ne tax am nga koo yebal bu la neexee mën naa ñëw.
mu ñëw fekk waxaale ba xam naa dara kay.
Yooyu laa def man samay sarax yow xam nga ci dara. Waaw ni muy demee ndax daa am loo xam ne man daf am na sarax yoo xam ne man dama koy def jël nag wala xar wala gileem defar ko ba pare gis beneen sëriñ yor ko di ko estaté wala ma koy envoyé ay sëriñ wala ma koy envoyé ay nit. Barke alxuraanul karim yónnee nañ ma ko ba tàyyi. Man nag lépp lu may wax day leer. Man laajuma kenn ay saraxam, bu ma la seetlee dama lay wax say sarax nga def ko. Boo ma ko santee bu tolloo benn somme bi ñoo koy ànd ndax du ma def lu lëndëm. Waaye boo ma doon fay 1 million sab sarax doon 100 000 bu génnut du ma la ñaanal ndax daa am loo xam ne loo jëlee ci nit rek daa am foo koy teg.
Du am daam foo koy
Teggi tegoo nag dafa bari ci sëriñ si.
teggi tegu
Bari na ci ñuy laaj sarax di ko lekk waaye lam leen di musiba ma leen di jural ëllëg xamuñ ko. Buñ demee ba am problème, buñ demee ba am problème foofu lay cause bi.
xamuñu ko. Waaw. Am na sëriñ si wàcc D2 ba waaw.
Ku leen mën a ñaanal bañ jugaat ba nga dégg leen ci àdduna amul ndax àq la.
Àq la.
Waaw, li war a génn buñ la ko yónnee nag génn la ngay jëflanteeg moom nga sonn muy saw ñax mu jox la ko xolam sedd ci loola mooy li la lew.
Na génn. Ok.
Waaw, waaye sarax moom bu day génn ci nii wala ci naa.
Ah, mais ki ko génne moom buñ ko waree tamit moom saraxa baax na.
Non, moom ki génne moom na am yéene la muy def saraxam génn ci. Ki ko lekk nag mooy foofu la problème bi nekk.
Foofu la problème bi nekk.
Foofu la problème bi nekk. Yow boo tegoot mën naa ñëw ci sa njaboot wala nga dem ba ne xës am sa problème mu tëj la.
Mu tëj.
Moo tax sarax day dimbale ab ñaankat, day dimbale ay ñaan la. Ab ñaankat sax li koy gën a sàmm moom muy génne ay sarax.
Muy sarax.
Bu koy def sarax daa bokk ci li yombal résultat yi.
Li yombal résultat
Nit a ngi daj lu ne ci ñaan. Am na ci ñoo xam ne seeni sarax juróom-ñaari mbuusi soow romb ko.
juróom-ñaari mu.
Am na ci ñooñ ginaar, am na ci ñooñ xar, am na ci ñooñ bëy, am na ci ñooñ nag, waaye am na ci ñooñ giléem. Ça dépend ca nit ka fa mbiram ma tolle ndax li ubbi seex ubbi wut sëñ mun njaay.
Xam naa li nga wax. Te daal kon daal.
Rawxaan yi bokkul, nature yi bokkul.
Léegi ñi doon wax tamit naan ay rey baaxul loo yooyu wala d'accord ci.
Am na ci ñoo xam ne waruñoo rey,
Mais am na ñu war a rey.
am na ñu war a rey, am na ci ñoo xam ne nag rey du seen mbir.
Togg ceeb yàpp bu neex jox xale yi ñu lekk, loolu rey leen koy wax wala du rey?
Waaw, loola yow bu ñu ne laa toggal ay ceeb mën ngaa dem jënd saw yàpp ñëw toog, wala nga jëndum xar ñu defal la ko yàpp nga yéene. Mais am na ci ñoo xam ne rey saam ndawal ga am na ñum doon seen sarax, waaye am na ci ñooñ duñu rendi, duñ tuur deret seen biir.
Waaw. Duñ rendi, xam naa li nga
Waaw, noonu la yëf yi demee. Waaye sarax daal bokk na ci liy décanter situation yi ak ñaan gu leer.
ak ñaan ku leer.
Waaw, sëriñ boo xamante ne bii bëgg nga fee nekk yàgg fi di am résultat, jàmm di njëkk ci yow di ci mujj, fexeel ba li ngay lekk na la legu, looy wax na nga ko xam, looy wax na nga ko xam, teg sa lépp ci njub.
Waaw. Na la lew di wax dëgg.
Te ab sëriñ bu jaamu yàlla jotee nga jaamu ji yàlla, bu ñaan yàlla jotee nga ñëw toog ko ñaan ko mu may la.
Jàmm.
Sun borom li mu yor da koy maye. Rëbb na ki xëy
Mais man xam naa sëriñ soo xam du dinañ wax lu dul dëgg de, loolu lu muy demee comme wax ba pare nga mu leer lii du dëgg quoi.
ru. Ah, loolu moom xaj na ña koy def, waaye man de lu ma la wax nar na.
Non, dama la bën laax loolu day yàq dara ci ñaan wala.
Sëñ bi ab sëriñ wërta fen, wërta lekk lu lewut. Waaw, bu fekkee ne la ngay woote dëgg la ci yow, turu yàlla kenn du ko yor di dëng.
Mais comme Sénégal da ngay seen koo xam ne que mi ngi war a ñëw départ gu sax naan la maa ngi ñëw maa ngi fii, loolu yëpp du ci fen lay bokk.
Sëñ bi daal bàyyi fen moo gën jàng alxuraan.
Léegi sëriñ si nga xam ne que tamit dañuy bëgg jigéen da nga ko ciy boole ci ñàkk résultat.
Ku ci yor turu yàlla wala ngay ñaan ci wàllu lasraar mooy yàlla du la may résultat, moom da lay xaj résultat waaye du la ko may.
Moom yàlla
Ñaan yàlla ak sell la laaj.
ak sell.
Xam nga yàlla moom lu baaxul bokku ci, lu taq bokku ci. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Yaa ngi dégg? Noonu la demee bu wér.
Léegi xalwa di nga dugg xalwatu, maanaam duggal am ponkal comme kuy xëpp xëccu ay FIFA ay kaaf poste yu mag yi nga dugg xalwa génn foofu de.
Maanaam.
Maa ngi leeral sëriñ si moytu leen di dugg xalwa di nelaw wala yor téléphone nekk ci. Léegi caméra surveillance yi dafa bari de, da nga jékki-jékki jox la cër ba mu yàgg nga jékki-jékki cër bi deñ fekk caméra yi la lor. Ku ci duggati xalwa teg ko ci yoon. Yow xalwa ak riyaada lan mooy différence bi?